Bismillah fii
Bayit yi Cheikhul Xadim moo ko bind, jëmale woon ko ci kenn ci taalibe yi. Dane ko: yow murit bii di Abdallah, maa ngi lay digal nga taqoo ko ragal Yàlla saa su ne, te bu dee bëgg ngaa mucc ëllëg yowmal xiyaam, te la nga fay sàkku lépp ci xéewal nga am ko, fexeel ba yii ma lay bëgg a wax nga jëfe ko. Na nga sellal sab xol bu baax te sori lépp luy bidaa, taqoo ak sunna te boole ci sàmm gu mat sëkk. Fexeel ba say àndandoo yépp nañ doon nit ñu baax, te képp kuy nituk safaan bu ko def àndandoo. Na nga fexe ba xam sa ayib bi bopp te def sa kem kàttan ci saafara ko. Ayib bi nit ñi nag, na nga ci gumba, na nga ci tëx te na nga ci luu. Na nga fexe ba wattandiku li la sa borom tere. Boo ko defee, jëfe lim la digal dina la yomb lool. Ndénkaan lii nag lu gàtt la, waaye lu am njëriñ lool la. Kon na nga ci sax sa giir.